Coucou, hello mes gars, mes amis, c'est Rita Paradis Massaï Balag Faramaren qui est là parmi nous. Yéen a ngi ànd ak suñu People TV ci ay chroniqueur Rita, comme nu mu koy defee saa su ne. Tey nag sama mbokku jigéen ñi laay waxal, ñi nga xamante ne yenn saa yi ñu ànd ak seen xarit wala ñu ànd ak seen copain wala ñu ànd entre ñoom daal di dem restaurant. Nee naa la nit da ngay civilisé, am feeling pàcc, surtout boo nekkee jigéen. Bu ñu la invité restaurant, nga jël sa téléphone dugal ko sa biir sac. Waaye ñu invité la restaurant, nga jël sa téléphone teye di manipuler. Ah, ki la invité toog ne yaaj, doo waxtaan ak moom. Nit da ngay am personnalité ci sa bopp, am dignité ci sa bopp, di waxtaan, am, comment on dit, nu ñu koy waxee sax, am sujet de conversation. Sujet de conversation nag, boo ko déggee, mooy ki nga nekkal ngeen di waxtaan yéen ñaar, di communiquer. Waaye nit invité la restaurant, nga téye sa téléphone, sëgg ci sa téléphone di manipuler. Yenn saa yi sax nga ñëw bëgg a jël commande ci ñoom, duñ la mën a déglu sax parce que ñi ngi ci seen téléphone yi. Arrêtez-vous de connecter de trop. Boo nekkee sa kër wala nga nekk yow kese, mun nga yore sa téléphone di manipuler. Mais bu la nit invité restaurant, da nga ko war a respecter, jël sa téléphone teg ko, dugal ko sa biir saag. Waaye ñu invité la, nga téye sa téléphone, du respect, di manipuler. Nit ki la invité toog di xoole, yow nga yore sa téléphone. Te sénégalaises yi nag dañu tàmm loolu, sénégalaises yi dañu tàmm loolu. Ñoom boo leen invité, dañuy téye seen téléphone. Ah, au lieu ñu toog di waxtaan ak yow, au lieu ñu jox la respect, parce que nit da nga war a am personnalité ci sa bopp. Personnalité mooy lan? Ki la invité, respecté ko, nga toog waxtaan ak moom. Mais nit bi invité la restaurant, nga yore sa téléphone di manipuler, loolu du respect. Ki la invité restaurant, c'était pour ngeen waxtaan, pour ngeen cause, pour ngeen changeante idée. Waaye nit invité la restaurant, nga yore sa téléphone, ba ki ñëw di jël commande bi sax du mën a jël commande parce que yaa ngi téye sa téléphone di manipuler. Am leen respect ci seen bopp, am personnalité ci seen bopp, ba pare ngeen am sujet de conversation. Sujet de conversation, c'est très important dans la vie. Waaye nit ki invité la, nga jël sa téléphone di manipuler ak di snap ak di def yëfu dof. Sénégalais yi nag ñoo ko tàmm. Bàyyi leen seen jikko yooyu, yeewu leen, éveillé, nekk ay nit yu am personnalité. Bu ñu la invité restaurant, nga toog waxtaan ak nit bi te bàyyi sa téléphone, jël sa téléphone dugal ko sa saag, wala nga jël sa téléphone teg ko ne. Mais complexe bay bëgg a dee, dañ lay invité restaurant, nga téye sa téléphone di manipuler, te manipuler wuñu dara nag lu dul dugg si YouTube bi di xool ay yëfu dof ak yooyu. Bàyyi leen seen yooyu, day leen am personnalité ci seen bopp. Bu leen nit bi invité, nga toog waxtaan ak moom, di changeante ay idée, am sujet de conversation. Ça daf lay développer, dafay développer loo sa xel, da lay évoluer woo yow mi nga xamante ne sax ah yaay dund. Kon tey ci sama mbokku jigéen yi laa doon wax, ndax dama ci am ay cas yu bëri. Dañuy ñëw restaurant, téye seen téléphone yi rek di manipuler. Bàyyi leen loolu, civiliser leen tuuti, da leen respecté ki leen invité, ngeen di waxtaan ak moom, changer ay idée. Ah, tey sama vidéo ci loolu la doon wax. I love you so much, thank you.